Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 25 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 30 fan ci weeru décembre ci atum 2001. 25 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, sa yërmaande laa gën a yaakaar, bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xefe xippi, Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. Allahumma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Xadiisu bis bi, yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul dara luy dal ab jullit ci coona wala tiitaange wala njàqare wala lor ba ci dégg gu ko jam, lu dul ne sunu boroom da ko cee faral ay ñaawteefam. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa yusiibu almuslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala xusnin wala adan wala ghamm xatta shawkati yushaakuha illa kafara allahu biha min xataayaahu. Muttafaqun alayhi.